Kon mujj gu nar a ñaaw itam mu ngi mel ni dëgmal ngeen ko. Mbokk yi, ñu bokk Yàlla en général, waaye ndaw yi lay gën a waxe. Bu ngeen yeboo ngeen gëm ma te dëggal ma, su ma leen waxee jeng ngeen, bàyyi ngeen siraatul mustaqim, te it yoon wi nga xam ne mooy yoonu ay ak alku ëllëg, kon jaar ngeen ko. Kon mujj gu nar a ñaaw itam mu ngi mel ni dëgmal ngeen ko. Mbokk yi, ñu bokk Yàlla en général, waaye ndaw yi lay gën a waxe. Bu ngeen yeboo ngeen gëm ma te dëggal ma, su ma leen waxee ne bépp peuple, bépp umma ma ngi soxla ay doomam, rawaate na ay ndawam nag, ndax ndaw yi ñoom ñooy première pierre, xeer wu njëkk wu ñuy fondement yee pour jéem a tabax umma bi. Ndaw yàlla ay ndaw nag seen place ci xeet wi ma ngi mel ni palaasu xol ciw yaram. Su baaxee lépp baax, waaye bu bonee lépp bu bon. Bu fekkee ne umma bi, xeet wi ma ngi xaar ci yéen ndaw yi nangoo liggéey, wattu sécurité ak dal ak def jàmm, waxtu wu ñu leen fekkee nag ngeen di toog ci fowukaay yi ak fu ñuy naanewu ñoll, na nga xam ne kon bàyyi yëkkat ak maam ya seen yaakaar yi ñu yaakaaroon ci yéen yàkket. Société bi itam seen yaakaar kon day tas, day yàq seen mébét ci yéen. Ndaw yi, wattandiku leen loolu. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, bu fekkee ne umal islamiya ma ngi xaar ci ay ndawam ñu waaxu jëm ci wàllu avancement ak développement, muy jëm ci kanam ak màgg, wuti xam-xam te yaatal ko, faggu, yëngatu yëngatu buy am meññent, lii bu koy xaar ci ay ndawam, kon dey bu fekkee ay ndawam ñu bokk ci ñuy gën a tayal ci liggéey, ñu nekk ci ñuy nelawkat, nelawkat yay biddanti ba duñu julli ca waxtu wa, duñu liggéeyi ci waxtu wa, kon dey loolu day mujj nekk safaanab li umma bi doon xaar ci yéen. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, liggéey bu sax, jaamu Yàlla gu sell, di produire bu baax, ñàkk rek bokk ci ñi nga xam ne dañuy consommer. Consommer daal, produire moo ko war a njëkk. Balaa ngay lekk ka naan ak alak, war ngaa mën a produire ba jur dara. Yëngatu, jël leen ko ngeen weccee ko way ci benn béréb. Cawartaane, jël leen ko ngeen weccee ko tayal. Njub, jël leen ko ngeen weccee ko jàng ba bàyyi siraatul mustaqim. Defar, jël leen ko ngeen weccee ko ak yàq. Jàng, jël leen ko ndax ngeen weccee ko ak réer. Njëlu ca jàkk ja, jël leen ko ngeen weccee ko yaccaaral di nelaw ak biddanti. Mbokk yi, ndaw yi, ci lii ngeen di nekkee ñi nga xam ne jiwu jëm ca kanam, booye boo nga ne fenk na ci yéen su ngeen ko defee. Waaye jantab xam itam mu ngi mel ni fenk na ci yéen. Panu ba jëmalee réew kanam ak umma, kon yéen a koy bamax mu jëm ci kanam. Mbokk yi, ñu bokk Yàlla, nanu xam ne al umma al islamiya li mu yaakaar ci ay ndawam mooy nañu dox ci yoonu jëm kanam, wuti xam-xam yépp nag, faggu itam, yëngatu yëngatu yuy meññel dara, cawartaane, activité bu sax, buur jëm ci kanam walis toog, bay nelaw yu bari, bay wut noflaay, njëlu jëm ci julli ak ci liggéey. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, taqoo leen julli ci waxtu wa, taqoo leen jaamu Yàlla, taqoo leen di liggéey, di produire balaa ngeen a nekk ñuy consommer rek. Taqoo leen yëngatu yuy jëriñ balaa ngeen way ne deng ci benn béréb ak tayal. Taqoo leen cawartaane ci jaamu Yàlla ak liggéey balaa ngeen a yeccaaral. Taqoo leen njub ci diine ak jikko balaa ngeen a jeng bay siraatu mustaqim.
Taqoo leen di yéwénal ak a defar balaa ngeen a yàq ko faagaagal. Na ngeen taqoo jéem a def benn sàppey jullit ñi. Fexe leen ba sàppey jullit ñi ngeen def ko benn. Luy teqalee bu leen ci dugg. Jël leen boole sàppey jullit ñi mu gën ngeen di teqale. Jël leen jàng xam moo gën ngeen nekk ci réer gi. Jël leen njilu jëm ci julli ak liggéey, ngeen bàyyi nelaw ak toog ba max leen panu yi jëm ci développement ndax ngeen jëm kanam. Mbokk yi góor yi, mbokk yi jigéen yi, ndaw yi, àddina mii sikk nekkul ci ne ma ngi dox jëm ci jeex. Ana baay ya, ana maam yeeg maamaat ya dem nañ, yaa ciy topp. Loolu sikk nekku ci. Wante kuy tukki te doo waññeeku, Alquran nee na soo gaawtoo ngir ragal dee di ko daw, fa ngay daw jëm foofa la dee di jóge. Fa inna al mawt, qul inna al mawta alladi tafirruuna min fa innahu mulaqikum. Booy daw dee di kër kër yi jëm ca kanam, foofa la dee di jóge ngeen daje. Waaye Alquran a ngi wax ne soo yaccaarale làqatu tëju itam pour dee bañ a ñëw ci yow, aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada, foo mën a nekkit dee fekk la fa. Kon nag góorgóorlul te jub te siraatul mustaqim nga nekk ca. Na ngeen góorgóorlu jëm kanam. Àddina mii départ na te day dem, du wëññeeku mukk nag. Fu mu jëm ci jeex rek, bu jeexul it yow nga jeex wacc ko fi. Waaye ku ànd dugg ci gaal guy jeex nag, war nga am yobbal. Yobbal bi mooy jëf ju yiw, mooy des ba ëbët. Bu nit jeexee itam jëfam ju yiw du jeex. Alaxira dëgmal na, mu ngi agsi lekk mu ñëw, wante kenn mënu ko daw. Kon gëm Yàlla ak jëf ju yiw moom rekk mooy yobbalab jullit, waaye kenn du la fa mënal lenn. Dajeg Yàlla sikk nekku ci. Ragal Yàlla nag mooy dimbale jullit foofale. Dëkkee gi ñu war a dëkkee ci biir suuf mu di ay xabru ak Munkar ak Nakiir nar ñu faa laaj, te ku nekk nag danañ la laaj te daa tontu, kenn du fa nekk nag. Ñi la gën a jege boo fi jógee ñooy kër kër yi rek ba làq la, génne la, ber la, sànni la ci àll ba, xar suuf dugal la ci ñëw, ndax ñëpp mën a añ, ndax fekk yaa ngi ci kër gi kenn du añ, kenn du reer. Buñ la sànnee ñëpp dellu si. Jabar ya daañ lekk naan, jëkkër ja dana lekk dana naan, baay ja lekk naan, doom ja lekk naan, nga des ci àll ba rekk ñu sànni la fa. Kon aajo nga yóbbal. Yóbbal boobu nag mooy ragal Yàlla, mooy liggéeyal Yàlla, mooy jaamu Yàlla. Dañoo yóbbu génn góor di ko suul. Sëriñ bi ne bu ngeen dugalee ba saxal, balaa ngeen a suul ngeen waxal ma. Mu dem toog ci garab gële. Ba ñu saxalee ka ñu doon denc sax nag, sëriñ bu mag la, benn ilimaan. Ba ñu saxalee ne sëriñ bi saxal nañ de, mu dikk ne saxal ngeen? Mu ne waaw. Mu ne fi ñu indi kile, kuñ fi indi te daawoo jaamu Yàlla da nga torox, suul leen. Ñu suul ba ñu paree, mu ne nañ tasaaroo, waaraate bi jeex na. Ma ne ko wax nga dëgg, wax nga lépp. Fii kuñ fi indi daawoo jaamu Yàlla da nga torox. Kon loolu moo di mbir mi. Wante nag ci biir bàmmeel, laaj gi ñu la fay laaj, ndax da nga tontu lu jubam déet? Keroog baat ya malaaka may laaj, ñëpp danañu ko dégg te ñëpp danañu tontu te kenn du la tontu. Omar ibnul Xataab ne na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax su ma demee ci bàmmeel buñ may laaj, xel mi ma am man Omar ak nii ma mel danaa ni mel? Mu ne waaw waaw. Mu ne kon Omar du jaaxle, loolu jaaxleetuma ci. Comme buñ may laaj dal xel mi ma am laay am, man xam naa lu may wax ndax xam naa kuy sama borom. Loolu moo tax Yàlla ne Yàlla dana saxal ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, wax joo xam ne ji jub la, danañ tontu lu jub, dana leen jubal ci àddina, àllaaxira yi danañu tontu lu jub. Yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli sabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira. 27 ci suuratu Ibrahim. Mbokk yi, ndaw yi, jub leen jëm ci yoon wu jub, ñëw leen ci yoon wi ne coow, ñëw leen ci gëm Yàlla ci xol ngeen koy fas, wax leen ko ci seeni làmmiñ, jëfandikoo leen ko ci seen cër.
Loolu rek moo la mën a dimbale ëllëg ba nga mucc ci tiitaange yi àllaaxira, ba nga mucc ci njàqare yi àllaaxira. Àllaaxira, yowmal qiyaama, bés la bu ñëpp dañuy jàq. Bee jigéen sax dana tiit ba doom ji mu doon nàmpal bu ko gisee du ko xàmmeeti. Yawma tazalu kullu murdiatin amma ardaat. Jigéen ji nàmpaloon sax ki mu doon nàmpal du ko xàmmeeti. Wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara. Da ngay gis nit ñi ñu mel ni ñu màndi sàngara te màndi wuñu. Mbugalam Yàlla mee tar te ku ne xam ne ne kenn mënu ko fanqal kenn. Dañuy janoog moom muy ñëw te kenn du mënal kenn dara. Lu jaadu la, ndax ku nekk yaa ngi ak sa njubadi ak say bakkaar ak say mbir ak say rëcc-rëcc ak say manki. Bakkaar yi nga defoon bu yàgg xamoo baal nañ la am déet. Yiw wi nga defoon xamul nanguñ la, nangul nañ la comme déet. Keroog kenn talul kenn, ku nekk sa bopp. Loolu dafa waaye dig daf lay ndax rek, ndax xamul fu mu jëm. Koo xam ne booy dund yàgg naa wax ne boo dee ba tañ ko ko waxee mu door koy yëg, kooku duur moo lay xettali ci bàmmeel wala yowmal qiyaam. Sa diw diw de dee na, nga ne kañ la lañ koy def, def nañ ko ko ba pare. Comme yow yëguloo ko, kon mënoo dara. Kon ndaw yi, xam leen loolu, na ngeen yóbbaloo loolu, liggéey, jaamu Yàlla, ragal Yàlla te sellal ko te góor góorlu. Loolu moo leen di jëriñ fii, waaye mooy jëriñ àllaaxira. Istiqaama daal moom rek moo lay musal ci tiitum àllaaxira. Alquran: inna alladina qaalu rabbuna Allahu summa istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, ulaika asxaabul janna xaalidina fiha jazaan bima kaanu yacmaluun. Ñi nga xam ne daal nangu nañ ne Yàlla mooy Yàlla, lu dul Yàlla rek nekku ko, waaye ñu teg ci jub, istiqaama alqalbiya, istiqaama bil jawaarix, istiqaama bil amali saalix, istiqaama bil xawfi min al axira wa min al maasi. Ñii nga xam ne am nañ am njub, jub nañ ci Yàlla ba Yàlla rekk nekk Yàlla, jub nañ ci Yàlla ba njub nekk ci seen xol, jub nañ ci Yàlla ba ragal nañ taxaw ci seen kanam seen borom ëllëg ak bàkkaar yu bari. Ñii ëllëg duñu tiit, duñu ragal, ndax mooy ñi aljana di xaar. Loolu kat Yàlla ne baax naa gaa, waaye baax rek taxut, ñoom ñoo ko liggéeyoon, jazaan bima kanu yaamaluun. Yàlla ñaari pay lay fay: day fay may la, wala mu fay la lu tolloog li nga jëf. Yàlla ki mu nar a yërëm, gërëm ko, nar koo yóbbu aljanna, daf koy fay mayaale ko. Ndax boo dundee 100 at di ko jaamu Yàlla, bu lay fay rek lu yem ca loola, da la yóbbu aljana 100 at nga génn rek. Mu waaye dala ci yóbbu ba fawwa. Moo tax Yàlla ne ataan xisaaban, dama la xisaab waaye dama la mayaale. Bu fekkee nit ki dafa dëng nag, Yàlla daf ko fay safara, waaye soxorut, da koo fay lu dëppoog lim doon def, muy jazaan wifaaqan, muy pay gu dëppoog rek li nga doon def, waaye coxor taxut. Mbokk yi, mbokk yi jullit yi, ndaw yi, jaamu leen Yàlla te gëm ko, def leen aw yiw ndax ngeen texe, ndax ngeen am aljanna, texe ëllëg ci àllaaxira, am ngërëmal Yàlla. Liggéey leen ci àddina ngir sàkkub dund ak texeeg njaboot gi ak seen honneur, dàqal ko ñàkk, dàqal ko it umma bi yépp. Wakkiilu leen ci Yàlla nag. Sooy liggéey it nag, na nga sukkandiku ci Yàlla, Yàlla rek kay maye. Am na koo xam ne yaa ko ëpp kàttan physique, yaa ko ëpp fit, yaa ko dàq kër kër yi te moo la ëppale. Li ko waral mooy Yàlla mooy joxe nag. Loolu mooy booy liggéey it nag, sukkandikul ci Yàlla ndax mooy joxe. Am na koo xam ne it moo la mën fuuf nga ëppale ko. Am na koo xam ne yaa ko ëppale, moo la mën fuuf. Kon Yàlla mooy joxe. Kër kër leen ndax Yàlla moo ko santaane. Ngeen bàyyee ko mbir mi nag, mooy joxe nu mu ko neexee. Wallahu faddala baadukum ala baadin fi rizqi. Yàlla ne maa def ñii ëppale ñii, en tant que Yàlla man maa ko def rek. Te it yow nit ki xamal ne loolu ci sa maslaa la. Am na jaam boo xam ne su barilee rek bew, su barilee dana bew ba du jaamooti Yàlla, dana bew ba du ko talati, du tala julleeti, du tala woorati, du tala dem ci jàkk ji bu barilee. Am na jullit boo xam ne su barilee xol bi day bew, dana xeeb nit ñi, bañ leen, yaakaar ne moo leen gën.
Kooku bu naree dem aljanna, Yàlla du ko jox lu bari, du koy jox lu yem wala du koy jox dara, ndax mu naree dem aljanna, ndax innal insaan la yatgha an ra'ahu staghna. Alquran ne nekk nit dina bew waay bu bari lee. Kooku nag nga xam ne dafa nar a dem aljanna te su bari lee bew, kooku du bari lee. Te it Yàlla nee na: walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la baxaw. Man Yàlla su ma tàllaloon wërsëg jox ko ñépp, am na ci ñoo xam ne dañuy dal di bew. Kon na ngeen sukkandiku ci Yàlla te liggéey te sonn te jaamu ko. Omar ibnul Xataab nee na kii sukkandiku ci Yàlla, ndax mooy kii yaccaaral bañ a xëy bañ a gont, ndax mooy kii talal ay loxoom rek naan Yàlla jox ma, jox ma? Benn waay la Omar ñëw fekk mu ngi talal loxoom naan yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Mu doxee ko gannaaw rek, dóor ko genn der ne ko jógal liggéeyi. Inna samaa la tamturu dahaban wala fidda. Asamaan si du taw wurus, du taw xaalis. Demal sonni, demal nga liggéey. Omar ne almutawakkilu ala Allah man alqa habbahu fi turabi wa tawakkala ala rabbil arbab. Nee na ki sukkandiku ci Yàlla mooy ki nga xam ne jël na peppam mi, tob bi, ji ko, bay ko, wakkilu nag ci Yàlla di xaar mu ñoral. Mooy ki liggéey kër kër yi di xaar nag Yàlla may ko, kooku mooy ki sukkandiku ci Yàlla. Xam nga liggéey ci sant Yàlla la bokk. Bi Yàlla ni i'malu alu Daawud, daf ne shukran. I'malu, lan moo nekk maf'ulun lahu mi shukran. Idan ashukru min al amali, min al amali al qalbi, min al amali al qalbi. Xol day liggéey ni cër yi liggéeyee. Xol li muy liggéey mooy sant Yàlla ci lim la jox. Te ku duhut Yàlla. Yàgg naa di wax di ko waxaat ne moom daal jën wu ñu nappee ci géej ga, ceeb bu ñu bayee ca Amérique wala ca Chine, safara soo xam ne xamoo fu almet gi jóge, matt mi xamoo kan moo dagg garab gi, ndox mi xamoo ban teen la jóge ak ban robinet la jóge, ñu boole ko toggal la nga lekk ba regg giix, sant ko dul Yàlla, jom rek moo fa nekkut, waaye xam nga ne Yàlla rek ko joxe. Te Yàlla du ko bàyyee noonu de. Nee na xéewal gu ma leen xéewal ngeen sant ku dul man, bés dina ñëw ma laaj leen ko. Wala tusalunna yawma idin ani naim. Des na leen laaj ëllëg xéewal yi kan ngeen ci santoon. Mbokk yi góor yi, mbokk yi jigéen yi, ndaw yi, su fekkee ne ndaw yi am nañu ay problème, islam a ngi nii proposé na solution. Lii moo di xalul islam yi ci problème mu ndaw yi, yi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Yoon yi la lislaam rëdd moom itam ngir ay ndawam ñu war cee jaar. Kon nag mbir maa ngoog, topp leen ci te jàpp ci. Yal na Yàlla barkeel liggéey yi, yal na Yàlla wéral cër yi, yal na Yàlla may ñu ñu defaat ko ay yoon yoon yu bari te Yàlla rek tax. Dañ ca góobee itam ci xeeti njëriñ, ci xeeti gëm Yàlla ak njëriñ liñ ciy déggee. Yal na Yàlla may nu nu jëriñ ko. Yal na Yàlla dimbali ñu ci zahir ak ci baatin. Maa ngi gërëm boroom xam-xam yi nga xam ne teew nañ fi yépp ak sëriñ yi nga xam ne ñëw nañu fi. Di gërëm daayira yi nga xam ne wuy si nañu. Di gërëm elimaan yi, ulamaaw yi nga xam ne ñoo toog ak ñun ci jataay bi. Di gërëm mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo organisé dajeb diine, dajeb lislaam bi, te jubluwuñ ci lu may jëriñ doomu aadama, jëriñ ab julit. Di gërëm itam sama xarit, sama rak, Oustaz Ka, Cheikh Ka. Oustaz Ka mu nga xam ne ñëw na fii ci jataay bi, maa ngi ko gërëm di ko sant. Sama xarit la, sama am ji jàmm la, maa ngi moom séq nañ yu bari, bokk nañ lu bari. Gërëm naa ko ci teewaayam, rafetal na jataay bi. Ñoo ngi koy gërëm di ko ñaanal itam, ndax it bokk na ci ulamaaw yi mag yi, bokk na ci duwaat yi. Di gërëm Oustaz Ilimaan Samba Gueye ci taxawaayam ci daawa bi, wante ci taxawaayam ci jullit ñi, ci taxawaayam ci diine ji. Di gërëm itam al Oustaz Cheikh Ahmad Tidiane, Alaaji Cheikh Ahmad Tidiane Sall, ci taxawaayam ci diine ji moom itam. Di gërëm mboolem ñi nga xam ne jël nañ seen ab dërëm ak seen alal def ko ci mbooloo mii, def ko ci yëngu bii nga xam ne Yàlla moo tax.
Di leen ñaanal ñoom ñëpp nag, Yàlla fay leen aw yiw. Di ñaan Yàlla loolu ñu ci def, fu mu jógee yal na fa Yàlla wuutu. Di leen ñaanal Yàlla may leen xéewal yoo xam ne yu bari la te barkeel seeni yëngatu. Yal na Yàlla def ci noonu dégg ak topp, def ko ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Man la Modou Touré. Nee na ma damay laaj lu waral ñuy julli jumaa semaine bu nekk. Loolu mooy laaj bu njëkk. Lu waral julli jumaa semaine bu nekk? Benn. Ñaareelu laajam mu ni lu tax suñuy jullee néew du ñu rukkoo wala sujjóot? Ñetteelu laajam bi mu ni lu tax suñuy rendi gàtt ñu ni sib nañ nga dagg baat bi ba mu teqale ko ak gàtt bi? Maa ngi lay gërëm bu baax, wasalaam.
Waaw, ñu ngi koy gërëm moom itam. Li tax ñuy julli juma semaine bu nekk mooy Alquran moo nu ko digal, Yàllaa ñu ko sant, mu jaarale ko ci yonentam. Te comme dañ koy yónni ci ñun, duñ def lu mooy dégg ak topp rek. Loolu moo waral semaine bu nekk ñuy julli juma. Lu tax itam suñuy jullee néew duñu rukkoo, duñu sujjóot? Julli ba ko Yàlla santaane, détails yi xamuñ ko woon. Moo tax mu yónni woon ci ñun kenn, alayhi salaatu wasalaam, nii la nu ko jàngalee, ne nii la ko ko Yàlla waxee, na ko ni defe. Te kon ñun ay julli lañ, dégg rek ak topp lañ war a def. Lu tax suñuy rendi gàtt duñu teqale baat ba? Teqale baat ba du tax rendi ba yàqu, waaye fuqaaw yi dañoo wax ne ku rendi ba teqale baat beeg yaram wi, ñaawal nga, def nga jëf ju ñaaw, waaye danañ ko lekk. Def nga jëf ju ñaaw mooy dafa mel ni rendi rek doy na ci soxor, waaye dem ba teqale baat ba ak bopp ba nag ëpp na. Loolu moo tax fuqaaw yi ne faqad asaa walakin tuukal. Kon lu ci nekk loolu moo koy indi, wallahu alam.
Jazakumullahu xayran. Kon borom laaj bi noonu la. Kii nee na gannaaw bu mu nuyoo, dafay laajte ne moom dafa commencé woon weeru kooram fii ci Amérique, balaa koor gi jeex mu wàcc pour bëgg a ñibbi Afrique wala tukki. Waaye balaa moo dem Afrique, am na fii nag 30 jours ci koor gi. Xëy na bi may dem Afrique, nee na woorul bés boobu, te xëy na dem dem fekk Afrique woor moom, mu ne nan lay def?
Waaw, koor moom 29 fan lay doon wala 30. 30 nag du ko mën a romb mukk nag. Képp koo xam ne yaa ngi woor, fu mu matee 30 da ngay bàyyi nag. Moo xam dangaa dem sa réew te jeexalaguñ wala déet, waaye bu matee 30 daal yow sañatoo woor nag. Koor daal ci 30 fan la yem, lu mu bari bari. Wallahu alam.
Kii nee na moom mu ne damay laaj ndax létti mees dagan na ci sharia wala déet, mees li jigéen ñi def ci seen bopp yi.
Bu fekkee bu ko léttee ba sottal dana ko musóor ba du feeñ, te buy sangu farata tooyal ko xepp, sharia gisu ci dara lu mu ko dàqee. Ndax bi nga xamee ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne Yàlla rëbb na kuy jokk ki koy jokk ki kuñ koy jokkal. Boo demee ci fiqu sunna, Seydu Saabiq def ne kuy jokk kawar ak kawar ni moom, te yi ñu yokk du kawar, yeneen i matière la. Kon loolu day mucc ca rëbb ma. Booye boo nga dellu seet fekk ci fiqu sunna. Boo gisee ñu bari nag di ko aayee, dañoo gis ne ku leetu mees ba mu rafet dootoo ko nëbbu, danga koy génnee mu yendi fitna. Ñu gis ne it booy sangu farata du tooy, te bu tooyul sangu matut, su matut julli ga baaxatut. Ñu ne kon nag comme loolu munta am, kon day dal di xaram. Ndax ulamaawul usul dañ ne lépp loo xam ne day bijje jëm ci nga def lu araam, loola day dal di araam. Wallahu alam.
Jazakumullahu xayran. Ci nee na sëriñ bi maa ngi lay ñaanal Yàlla mu guddal saw fan Gannaaw bu ma la defaree ñaan gi ba noppi, maa ngi laaj laaj bii. Xëy na mu ni man damay fekkee ay jataay yu bari ñu fay waxtaan diine, bu julli jotee kenn du wax julli jot na, ñuy continuer rek te noona. Nee na loolu daal jaaxal na ko, nee na loolu bëgg na ko ci ubbee.
Loolu nekkul lu tëju bañ di ko ubbee. Ay jullit fu ñu nekk, bu julli jotee rek dañoo war a julli ji, dellu si ca loola. Lu mooy mu nekk mbir moo xam ne xat na lool te mbir ma nekk jàngale te dana jeex te waxtu wa du wéy. Su boobaa war nañu mën a muñal waxtu wa tuuti, yeggali lu xat loola te julli balaa waxtu wa wéy. Waaye buñ ca naree continuer ba waxtu wa wéy, loola nag sharia du leen ko may. Wallahu alam.
Jasaakumullahu xayran. Kii nee na maa ngi laaj ndax jigéen sariya man na koo may muy def comme ni góor ñiy def, tukki si fii bàyyi sa jabar Afrique wala dem Europe bàyyi ko fa, ndax jigéen mën naa def naka noonu moom itam bàyyi jëkkëram foofa, dugg Amérique wala dugg fii, dugg Europe, am fa 2 at wala 3 at di wut rek? Nee na loolu lu ci sariya wax.
Sharia daf ne al mar'atu la tusafiru waxdaha, jigéen du tukki moom daal. Suy tukki daal war na ànd ak jëkkër wala magam wala rakkam, ku ko jege ci bokk, koo xam ne mënu koo denc ci sharia, nijaayam, way juram, ñooñu rek la sañ a ànd ak tukki. Bu fekkee am na ndigal ci jëkkëram pour tukki pour liggéey, mu ànd ak càmbiñam, nijaayam, baayam, mbokkam mu ko jege ci bokk ba mënu koo denc te mën koo aar, jëkkëram nangul ko ndigal ca loola. Su demee kon sañ naa tukki dem liggéey ndax am na ndigalal jëkkëram te mu ngi ànd ak it zi mahram wala rufqa mamuna. Te lu mu la mën a liggéey itam, bu mu fàtte ne jigéen la, bu mu ko fàtte ci colam, bu mu ko fàtte ci waxam, bu mu ko fàtte ci jëfam. Loolu rek moo koy tax a dagan. Wala alam.
Jazakumullahu xayran. Kii nee na fadilatu Cheikh Moustapha al Muhtaram, nee na gannaaw bu ma la wormaalee, nee na man day am na lu ma xaw jaaxal, ndax damaa yor ñetti soxna, ñibbi nag ci réew ma. Léegi ndax su ma ñibbee te xawma ban néeg laa war a fanaan, damay dem wàcc ci néeg aawo bi wala damay dem ci kii togg tey rek? Nee na Yàlla na leen Yàlla dëppale.
Fu muy wàcc moom fu ko neex rek la, ndax wàcc ci bëccëg la. Su ayee jotee nag, fu mu war a fanaani mooy ki ayee rek. Ñoom ñëpp buñ nekkee ci benn kër, ku mu fekk muy togg rek kooku moo ayee. Wallahu alam.
Jazakumullahu xayran. Ba ñu dégg ko lool. Kii sëriñ bi benn jigéen la, xëy na gannaaw bu mu bindee leetaram santam dara Yàlla wax juhdu bi nga def mooy effort bi ngay def ci lislaam, nee na gis nañu ko, ñaanal na la Yàlla. Nee na lan nga may laayee biir maag sama jëkkër, ndax maag sama jëkkër ñu ngi ci réew mii ànd bi di liggéey, muy liggéey may liggéey, waaye nag li may liggéey liggéey maa ngi taxaw ci samay waru gar yi nga xam ne war na ci kër gi, diggante togg ak raxas ak fóot ak baleeg yépp maa ngi ko koy defal. Waaye daal sama borom kër googu ma nekkal daf ma teg ci ay coono loo xam ne attanuma ko, te it du ma yërëm, te it jamono bu ne daf may nekk di ma xas ci jamono bu ne, mosul taxaw nag ci yi nga xam ne moo ko war ci samay doom, ni ki dundal leen wala di leen woddu. Léegi nag nee na manuma wax lépp loo xam daal moom ma koy teg. Lan ngeen di laayee bii sama jëkkër jooju ak ku mel ni moom?
Xam nga jigéen di liggéey jéem a mel ni góor day wàññi ormaam, day wàññi xëymaam itam. Xam nga bu toogoon ne yàcc ci kër gi rek, lu waa ji indi mu togg ko, lu mu tilimal mu fóot ko, kon coono bi yëpp du ko ci fekk. Waaye laxasaay gi mu laxasaay bëgg am lu toll ni li waa ji am wala lu ko jege, moo tax mu am coono, moo tax waa ji it yërëmatu ko. Su toogoon ci kër ga bàyyi waa ji liggéey di ñëw rek, lu mu indi mu bàddali ko, kon waa ji dina dundal doom yi, dana leen wodd. Waaye nag comme day laxasu, mu xëy mu xëy, mu gont mu gont, waa ji itam moo ay moom itam dootu ko yërëm. Loolu la moo ko teg boppam, mënoon naa fexe ba dindi ko. Wallahu alam.
Jazakallahu xayran.
Maanaam la ko war ca kër ga sax du ko mën a def, ndax jamono ba muy wuti li ko war mooy yar gune yi ak toppatoo kër gi te defut ko.
Jazakumullahu xayran.
Waaw, jege Oustaz Makhtar Kalim la wax.
Dégg ngeen al Cheikh Mokhtar Ka Arif kabir li mu wax moom itam, alhamdulilah. Kii nee na maa ngi laaj sujjóotu njamut, mooy ku juum ci julli war koo sujjóot baada wala xabla wala baada. Nee na ndax taayawaat ñëw na ci sunna wala man ngaa bañ a taayawaat ci sujjóot boobu?
Bu fekkee ne li ñu jàng ci sunna ak fuqaaw yi li ñu yaxal ñoom ñëpp moo di ne nit ki buy sujjóot sujjóotu qablu salaam dafay taaye ba dara desul lu muy sëlmal, mu door a sujjóot taayewaat sëlmal. Waqiila am na ñeneen ñi wax ne du taayewaat, waaye buy baada salaam nag moom bu sëlmalee ba pare sujjóot faw wa dafay taayewaat. Wute bu ndaw boobu moo ci nekk ci fuqaaw yi, kon lu mu ci def mu baax pour la wax.
Waaw, kon loolu mooy laaj wàccoon ci sama loxo. Kon ma jox Lamine mi nga xam ne liiroon na xam ñu bàyyi Ahmad Tidiane mu yeggali. Kon Sidi Ahmad Lamine Fadal.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu jublu ci laaj yi nga xam ne ñu ngi ko bind ci làkku nasaraan wala ñuy ko wax tubaab wala. Laaj bi ci njëkk mu ngi nekk kii mu ne day laaj, moom day liggéey ci benn restaurant fu ñuy toggee ay lekk di ko jaay. Liggéeyam nag foofu mooy day saaf yàpp mbaam xuux. Lan la ci islaam wax ci liggéeyam boobu?
Su fekkee ne moom moo ko moom, lu xaram la, dañ ko ko tere. Su ko moomut di fa liggéey ñi di ko fay, mu ngi def lu ñu sib, lu bon loo xam ne na wut leneen, bu ko amee mu bàyyi lii. Na bàyyi xelam boppam ne ku loru la, bu fekkee amul leneen lu muy def, daf cay jàpp ndax amut lu muy def, nay wut nag te jéem a bàyyi loolu, ndax nit ku loru mën na lekk medd yobbalu ca bu séenee dëkk bi sànni ko, waaye bu loruwul nag loolu waru koo liggéey. Wallahu alam.
Laaju ñaareel bi mu ngi dafa am jokkoo ak laaju juróom-benneel bi ci yi ma jot. Mu ne day laajte, moom mu ngi war a dem liggéeyi diggante 2 heures ci bëccëg jëm 3 heures, te digg boobu ci la tusubaar toll, waaye tàkkusaan yegg seegul. Léegi muy laaj ndax mun na dajale tusubaar ak tàkkusaan julli ko balay dem ci liggéeyukaayam. Beneen laaju juróom-benneel bi day continuer, mu ne lu tax muy laaj loolu mooy ne amul droit Waaye moom am na musique yoo xam ne bu koy déglu daf koy fàttali Yàlla. Lan nga ci mën a wax?
Xam nga ki xam Yàlla moom, ki xam Yàlla moom da dul fàtte Yàlla ba am lenn lu ko koy fàttali. Moom lu ne rek fu mu toll moo Yàlla nekk. Gis nga kii fàttali Yàlla def katab bàkkaar la, ndax Yàlla waree su ko fàtte ba am lu la koy fàttali. Bi ñaala bi dikrillahi tatmainul qulub, aarif bi def ne bi dikrillahi tasdaadu zunub. Fàttaliku Yàlla day yokk ay bàkkaar, ndax dangaa fàtte woon te waroo woon a fàtte. Loolu min jiha, min jiha thaniya. Bu fekkee dañuy wax ci zahir rek li ñuy war a mën a dégg ñun ñëpp moo di musique daganul, noonu la ko sharia tuddee. Ñu ndekki ñuy jàngal lam ñu waxoon.
Ñu waxoon ne wal malaahi wal magaani min kiraanin aw mabaani kullu zi wayka sarabun wabgi ruuxan lil maani. Kon nag xeeti way yeeg tëgg yeeg yooyu yëpp mu ne ay caaxaan laa ki bàkkaar, ku jëm ci Yàlla daf ko war a moytu. Wallahu alam.
Waaw, mu continuer ci laajam, mu ne day laaj, dañuy wax ne jigéen bu gisee réglam amul droit dugg ci biir jàkka, waaye nag bu fekkee dem ca jàkka jooju dafa nekk loo xam ne pour teew ci benn conférence jëlee fa loo xam ne daf koy jëriñ ci diinaam, lan la ci islam wax bu boobaa?
Su boobaa itam dafay dem seet ci bitti jàkk ji rek fu mu mën a nekk tey dégg, waaye aaye nañ ko daal mu dugg jàkk. Do lu may nga xam ne dafa loru, nga xam ne day romb rek, yoon waa ngi fi, fokk ma jaar fi, nga xam ne day romb dem, waaye bu loolu amut moom aaye nañ ko mu dugg jàkk. Wallahu alam.
Laaju ñeenteel bi, mu ne day laaj ndax fii gis nañu fi immigré yu bari ñi nga xam ne dañ fiy ñëw comme ñun ñii, dañuy takk ay jigéenu américain, américaine, ndax takkuñ leen lu dul am ay këyit comme bi ñuy wax green card, carte verte. Est-ce que sëy boobu moom sëyu moral la?
Waaw, sëy moom bi ñu ci bañ daal mooy sëy bu yobbal. Su fekkee daf koy takk pour bu amee kayit ba ko, sharia nanguwut. Sëy waruñ ko àppal fi muy yem. Bu fekkee daf koy takk pour ami kayit, waaye du tere bu amee kayit sëy bi day wéy, sharia nangu na. Ndax kuy takk kenn ku nekk am na intérêt boo cay xaar. Waaye bu fekkee boo ko amee it du tax nga ba ko nag, sharia dana nangu. Ndax ñii dëkk fii tey ñu leen di takk, ñi ci gën a bari ay catholique lañ, te sharia aaye wut ñu takk ñooñale. Li ma bëgg a wax daal mooy bu fekkee ne bëgg-bëggam daal dama koy takk su ma amee kayit ba ko, wala dama koy takk pour ami kayit mais sëy bi kenn du ko consommé, duñ bokk néeg, duñ bokk gisante, sharia du nangu boobale sëy. Dana nangu nag kayit ya, comme du nangu booba sëy, ndax sëy ba amul, comme du ngeen gisee, du ngeen bokk néeg, sharia nanguwu ko, sëyu leen sax. Da ngeen def pacte rek pour wuti kayit, loolu kay dara nekku ci, ay pexe rek la, wallahu alam.
Laaju juróomeel bi, benn mbokk la, mu ne mu ngi laaj, moom dafa bëgg a takk jabar, gis na nag ndaw su ko neex, mu demandé, mu ñaan nijaayam pour mu seetal ko ndaw soosu, gëstul ko daal mooy kan, fan la bokk ak am na yar ak yooyu yëpp. Bi nga xamee ne nijaay ji def na loolu, gis na ne kooku mu ngi bokk ci famille boo xam ne ay tëgg lañ, bijoutier, c'est-à-dire ñuy jaay wurus ak yu demee noonu. Mu ne ko mukk, loolu du ci dal. Waaye yaayam doon na ko wax ne man de koo gis bëgg ko mu bëgg la, man ànd naa ca. Waaye mujj ga nijaay ja soppi na xalaatu yaay ja ba yaay ja far génn ca wax jooju mu digoon ko. Léegi nag nan la war a def?
Bu fekkoon ne lislaam la ñuy àttewoo day moom ak nawloo ci lislaam moom mooy diine ak jikko. Waaye bu fekkee aada la ñuy àttewoo nag ak nawloo ci foofa nag moom mooy loolu mu wax rek. Waaye la ma ko cay digal daal mooy ay cedd lan, ay tuubeen lan. Suñ lislaam ban ci duggee jëluñ léppam, yi doon def itam bawunu yéppam. Su ci ndeyam ak baayam d'accord, su ci duggee dina nil boppam ëllëg ay jafe-jafe. Mën na caa dem ba am jabar joo xam ne bu duggee ci kër ga ñépp dañ koy bantu. Mën na caa dem ba bu amee doom ëllëg doom ji ñu ber lay doon. Loolu yépp daanaka du ko jar, nu ndaw sa mel rek am na ku ni mel, te way jur yi dinañ ci d'accord, jarul mu cay dugg. Li tax jarul mu cay dugg nag du lislaam, mooy sunu aada la, ndax ñun ay tuubeen lan. Wax naa ne lislaam ba mu ñëwee bawun suñ lépp, lim ñu sant yépp defuñu ko, waaye li nekkoon it bawuñu ko. Waaye bu fekkoon ne dañ dugg ci lislaam lépp li ñu Yàlla sant, kon ak nawloo diine lay doon ak jikko. Yonent bi nee na: ida raaytum man tardawna diinahu wa xuluquhu fankixuhu wa illa takun fitna. Su ngeen gisee ku ngeen gërëm diineem ak jikkoom, may leen ko jabar balaa fitna am.
Fitna moo am mooy ñu gisee ci lu neexut Yàlla, ànd ci lu neexut Yàlla, te yéen a ko gàllankooroon ndax yeneen i yëf. Wallahu alam.
Ma jox kàddu bi Oustaz Samba mu ko.
Joxal
Oustaz Cheikh.
Liir na ba pare.
Waaw sëriñ bi, kii muy dafay laaj koo xam ne am na alal, am wér boo xam ne mën na ci xaji Màkka, waaye xajiwut Màkka, waaye xajali na yaayam ak baayam, waaye moom demut. Loolu lu ci islam wax?
Lislaam daf ko tëkku, yonent bi daf ko tëkku. Nee na ko am yóbbal, am wér, am paas te ajiwoo Makka, boo yeboo nga dee nekk yahud wala nasaraan, waaye nekkatoo ci diineem. Wallahu alam.
Mu ni kii dafa laaj mu ne ndax jumaa mën nañ koo julee ci biir cooj wala déet? Maanaam cooj bi jumaa ji mu ci cooj bi julli fa jumaa, ndax mu ne loolu mën na wala déet?
Xam naa mooy église la bëgg a wax.
Waaw, église, waaw.
Waaw, bu fekkee ne day ay jullit ñoo daje ba mat juma, béréb bu ñuy jullee amut, amut fenn fuñ mën a nekk lu mooy ab église, ña moom église ba may leen ko, ñu wóolu ak laabam, mën nañ faa julli juma. Omar ibnul Xataab keroog ba ñu ubbee Jérusalem, église ba, keroog la wax Bilaal na jógee Suria, Syrie, Damas, ne noddal ndax ñu fàttali ko yonent bi, ndax bi yonent bi génnee jamono, Bilaal dafa bañoon ne dootu noddal kenn. Keroog Bilaal jógee na Syrie ñëw ca xeex boobale ca Quds. Keroog la ko Omar ne ko noddal ndax nga fàttali nit ñi yonent bi. Mu nodd keroog ci église lañ julli def ko juma. Waaye église ba dafa mujjoon nekk moomeel ak jullit ñi, ndax dañoo ubbi Quds dugal fa juma. Église ba ak ña ca église ba yépp mu dugaleen ci diine ji. Keroog ci église ba lañ julli juma. Wala wala.
Kii mu ne dafa laaj mu ne dafa am ci borom xam-xam yi ñoo xam ne buñ ñëwee fii daal, buñ demee ci jumaa ji duñ nangoo jiite jumaa. Buñ leen waxee ñu ñoom ay gan lañ, waaye xam na ñoo xam ne buñ ñëwee dañ nangoo jiite. Mu ni daal loolu lu ko waral?
Waaw, suñu ñëwee bañ a jiite ne gan lañ, dëgg la. Gan du nekk ilimaani juma, wante sharia dafa yemale gan fenn. Gan gay wàññi julli mooy gan mooy ki nga xam ne naru fee nekk 4 fan, waaye muqiimu arbaati ayaamin yutim. Ku ñëw fenn xam ne danga fi am 4 fan, dootoo wàññi julli, da ngay matal. Bu boobaa nekkatoo gan ci jullit ña, mën ngaa jiite. Wallahu alam.
Waaw, kii mu ne jafe-jafe yi fi nekkee ci xat gi ak ñàkk jot gi ba nga xam ne daal taayim amut, ndax boole gi ñoo boole julli daal, muy ndax bakkaar ci wala déet?
Boole julli bakkaar du ca nekk. Day am charte rekk nag, day am lu koy waral. Xam ne julli ga ñaareel waxtu wa muy jot fa mu lay fekk doo fa mën a jullee. Kon ku jakk gu jakk gi bu jotee mën nga leen a boole ñoom ñaar. Loolu mu ngi jàpp tisbaar ak takkusaan, jàpp timis ak gee. Suba moom bokk ci, moom kenn mënu ko julli te jotul, ndax bokkul ak kenn waxtu. Xamoo ne lislaam dafa yaatu. Xamoo ne am na am ngéer ci ngéeru jullit ñi, ñetti yoon la ñuy dem jàkk. Tusubaar bu jotee bu ñu demee dañuy julli tusubaar ak takkusaan. Timis bu jotee bu ñu demee dañuy julli timis ak gee, duñ ñëwaat ci jàkk ji lu mooy fajar. Te ay jullit lañ. Waaye boo nga liir fiqul jaafar yi, boo demee Iran loolu nga fay fekk, chia yëpp loolu la ñuy def, te ay jullit lañ yu wér ak njulit. Kon loolu boole googu dara nekku ci, wallahu alam.
Waaw, kii moom li fi moo laaj muy lu doon wax boobu léegi rek, muy ne xale yu bëri biñ ñëwee fii dañoo bàyyi la bëri ci lañ nekkoon, dal di bàyyi siraatal mustaqim, dal di jël seen bopp yi dugal ci fo rek ak caaxaan, bàyyi islam fële, sànni ko seen gannaaw yi gannaaw, topp ay fo ak ay caaxaan ak ay musique ak yu amul solo. Mu ne ban muy laay biir boole na laay biir.
Xam nga ndaw yi nga xam ne ñëw nañ fii def inxiraaf, jàng ba mel ne neen ba bas seen diine, la ca gën a bari, waxoon naa ko ci biir conférence bi, seen gëm Yàlla bariwutoon, seen fondement ci diine dëgërutoon. Ba ñu ñëwee it dañoo dëkk ñoom daal, dañoo beru.
Bu ñu àndoon ak ay dëkkoon ak ay mag yu jub yuy jaamu Yàlla, danañ leen yóbbaale ci loolu. Waaye bu ñu beroo jël seen liberté, am seen xaalis, moom seen bopp, jadd siraatul mustaqim dana leen yomb. Xam nga dem yow kenn baaxut. Yonent bi def ne till bëy wi dem moom kenn rek lay song. Wa man shadda shudda bihi fi naar. Ku dem yow kenn dañ laa nar a jël yow kenn nga dem safara. Gune gu nar a jubadi bu ñëwee du dëkk ak mag ña, da leen di beru. Lu mu amit mag du ko xam. Kooka dafa nar a dëng moo tax. Ku ko def rek jaar na yoonu dëng. Su wëññeekuwut ci lool nag mujj gu ñaaw lay am. Ndax àddina mii moom, bu la dogalee tubéy daal xaaral ngemb la rek. Ndax bés day ñëw leneen dal di ñëw. Da nga toog ba ña mag ña nga beru ba doo ànd ak ñoom ba dëng daa leen soxla. Su boobaa nag foog nga dellu si ci ñoom. Kon ndaw loolu li ma koy dëggal daal moo di ne bàyyi na siraatul mustaqim, na gaaw dellu balaa fu ma faat, na gaaw wëññeeku balaa moo wéy, na ànd ak mag ñu baax ña. Jub daal bu la téyee àndal ak ñi baax rek, léegi da nga jub. Ba gisee Yàlla naan ittaqullaha, daf ne wa kunu maa sadiqin, ragal leen Yàlla te ngeen ànd ak ñi dëggu. Ku ànd ak ñi dëggu rek da nga dëggu, waaye ku àndul ak ñi dëggu boo sàgganee daa dem ci caaxaan. Wallahu alam.
Kii mu ne bokk na ci problème bi nga xam ne am nañ ko fii muy problème mu sëy. Mu ne ñu bëri ci ñi nga xam ne ñëw nañ fii, bu ñu takkee jabar jëlee ko Afrique andi ko fii daal, balaa yàgg rek dañoo am problème ak jabar yooyu leen, te la jàmm ji rek muy tàggoo. Mu ni yan dénkaane ngay dénk jigéen ñi nga xam ne takk nañ leen andi leen fii te ñu bëri bugg a tas seen sëy?
Loolu du fii rek nag, dafa am ci Europe yépp. Ba demee Italie ñu ngi koy jàmbat. Bi ma demee France ci weer bari laa jógee Italie, xale yi yóbbuwoon ma fa benn conférence, mais njàmbat loolu bari na fa. France itam jaar naa fa, sama conférence bi loolu lañ fa jàmbat. Ndax jigéen ji yeewutoon nga yee ko, amutoon nga amal ko, xoolutoon nga xoolloo ko, mënutoon nga mënal ko, dugal ci ku ci société bokkul ak ba mu xamoon, mu yeewu gis na tàggoog yow mooy intérêt ci wàllu matériel. Su ko defee tubaab yi dimbale ko, mu génnee la kër ga ngay fay, mu tasab siyam dal di am liberté am. Waaye jigéen ju gëmul Yàlla rek moo koy def nag. Wallahu alam.
Kii mu ne dafa laaj ci ndax al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, mu ne ndax farlu ayni la wala farlu kifaaya?
Amru bil maaruf wa nahyi anil munkari, digle lu baax tere lu bon, fardu kifaaya la. Bi xaysu su ko umma bi yépp kenn taxawewul, umma bi yépp ñooy am bakkaar. Waaye bu amee ñu ko ci taxawee, bakkaar bi dina wàcc ña ca des. Ndax amru bil maaruf, digle lu baax tere lu bon, muy jàngale ak jiite ci diine, mënu la war ñëpp, ndax ñëpp mënuñu ko. Fokk nit ki xam, fokk mu am temps, fokk mu ñeme ko, fokk mu mën a joxe li mu xam. Su boobaa ñooñu digle lu baax tere lu bon ñooña la war. Waaye ñu bokk ci ulamaawul amilin, ñu bokk ci ñi ko ñemee wax, ñu bokk ci ñi ko sañul, ñooñu loolu warul leen. Waaye bu ko ñëpp bàyyee nag, umma bi yépp ñooy am bakkaar. Moo tax Alquran ne ñu wal takun minkum umma yad'uuna ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Waxut ñëpp, wal takun minkum umma, na am ci yéen mbooloo muy taxawee jàng ak jàngale, digle lu baax tere lu bon. Noonu la ko Alquran waxee. Kon nag fardu kifaaya la, wallahu alam.
Kii mu affaire yi xaat yi ak jëf yi la laaj, mu ne doomu aadama moom lépp lu mu def dañ ko ko def loo wala xam ne coobare defal boppam, mu xayyar la wala la laaj?
Li wér ci sunna mooy nit mu xayyar la. Nit Yàlla xel lay àtte. Bu la Yàlla mayee kàttan wala mu may lam xel, léegi loo def rek yaa ko tey. Boo defee lu baax yaa ko tey, boo defee lu bon yaa ko tey. Toog nag def saw garaawaal yi ba pare ne teyu ma ko, Yàllaa ma ko defloo wala Yàllaa ko dogal, loolu yaa ko tey rek. Ndax boo ne woon tey tailleur bi ñawal ma pantalon, mu ñawal la xaftaan, da ngeen di xeex. Doo bàyyi rek Yàllaa ko def, bàyyi rek ne Yàllaa ko dogal. Kon nag loo def rek yaa ko tey. Ndax bu loolu amutoon, kon Yàlla du war a mën a bindal bàkkaar ak di ko ci mbugal, ndax lépp Yàlla moo ko def.
Waaye kii la wax ne lu bon li ma def defuma ko, Yàllaa ma ko defloo, wax na dëgg, waaye wax waaye dafa fen. Xam nga dëgg, boo jàngee bayaan, dëgg ak fen bokkul ak ñu bari liñ ko teg. Dañoo yaakaar ne fen mooy lu wuuteeg li am rek. Loolu ci kaw la, waaye fen mooy wuuteeg li nga gëm. Ndax bi naafiqi ne yonent bi, ñun dey noo ngi seede ne Yàlla moo la yónni. Yàlla ne may de seet naa ne maa la yónni, waaye ñoom dañoo fen. Wax dëgg ba pare fen. Iza jaaka al munafiquun qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yashhad inna al munafiqin la kaadibuun. Bu ñëwee ne Yàlla la yónni, man Yàlla maa ngi seede ne dëgg la maa la yónni, ñoom nag dañuy fen. Kon nag loolu la. Kon nag ki nga xam ne moo def ab safaan ne Yàllaa ma ko defloo, ah, kooku dafa fen rek, waaye Yàlla defloo ko ko, moo ko def, ndax inna Allaha la ya'muru bil fahsha, lu bon Yàlla du ko digle mukk. Mutawalli Sha'rawi rahmatullahi alayhi mas na ci wax wax joo xam ne kalimatul fasli la. Dafa ne nit dafa am lu mu bokk ak jamaadaat yi, muy garab yeeg ñax yi. Am na lu mu bokk ak chose yi, mbir yi, jëmm yi, weñ geeg taabal jeeg der beeg nangam nangam, am na lu mu bokk ak ñooñu. Am na nag loo xam ne da ko bokk ak xayawaanaat yi, muy ndundat yeeg bëy yeeg xar yeeg yooyu. Mu ne lépp loo xam ne nit ki daf ko bokk ak mbindeef yeeg yaram yeeg yooyu, foofa nit ki nekku fa mu xayyar, mu sayyar la. Du ne lu ko neex lay def, waaye dafa am lu koy defloo. Mu dal di misaal ne yëkkatil mbir mi ba ca kaw nga bàyyi, day wadd rek. Mu ne foofu nit daf fee bokk ak jamaadaat yi ak chose yi ak asiya yi xeyru xayya. Mu ne kon nag foofu nit nekk na fi mu sayyar. Kuñ yëkkati ba fii bàyyi rek da ngay wadd. Bu ñu yëkkatee weñ gi day wadd, yaag ñooñu yéen a bokk qaanuun. Foofu nekkoo fi mu xayyar, waaye mu sayyar nga fi. Mu ne am na loo xam ne da nga ko bokk ak ñax yi ak garab yi, mooy màgg gi ngay màgg bi gune gi di màgg, moom mu munu ci dara, bu ko neexee mu ngi màgg, bu ko neexul mu ngi màgg. Mu ne foofu nit ki nekk na fi mu sayyar, ndax màgg gi gune gi màgg, gune gi sañu koo bañ. Mu ne foofu nekk na fi mu sayyar. Mu ne fi nga xam ne fu moom la bokk ak xayawaanaat yeeg bahaayim yi, mooy xiif ak mar ak nelaw. Ni ko xar mi defee, bëy wi di ko defee, noonu la ko nit kiy defee. Sañoo dara, mënoo fexe fexe ba bañ ne doo xiif, mënoo fexe ba bañ ne duma mar, sañoo ko bañ, wala bañ rek ne duma nelaw, du yàgg nga nelaw. Mu ne yow foofu it mu sëyër nga fi, sañoo ko bañ, ndax yaa ngi ko bokk ak bahaayim yi. Mu ne boo génnee loolu nag, lu ñuy def rek léegi moo ko neex, bu baaxee moo ko tey, su bonee moo ko tey. Loolu moo tax bu xasee amam xel, bu defee bàkkaar ñu bindal ko ko, war ko ci mbugal buñ ko ko baalut, bu defee aw yiw ñu war ko ko fay te fulande ko. Kon al insaan mu xëyar, loolu la ahlu sunna wax, waaye nekkul musayyar comme ni nga xam ne mu'tazila moom lañ ko indee, wala waalam.
Kii mu ne dafay laaj ne ndax takk lam ak ceen ci góor dafa xaraam wala dañ ko sib?
Wallahi dafa xaraam. Li ko xaraamal mooy boo defee loo xam ne Yàlla digalul la ko, kon bàyyi nga liñ la digal, te bàyyi liñ digle lu xaraam la, def luñ la digalut lu xaraam la. Lam lu ca góor mën a takk, bu fekkee ne ak garab la guy faj benn maladie ci yaramam, may nañ ko ko ngir loolu. Waaye góor jaaru rek lay takk ci baaraam wala boog montor, ndax dafa am lu mu koy jëriñ, ndax da ciy xamee waxtu. Waaye lam moom góor du ko takk, loolu dafa xaraam, dañ ko ko tere. Ngi mel ni ceenug baat, góor du ko takk, lu may mu am lu koy waral, nga xam ne ceen gi dafa am lu muy liggéey ca moom. Su boobaa loola mooy tax. Loolu moo tax sharia daal takkaay jigéen rek lañ ko jagleel, wallahu alam.
Kii mu ne dafa laajte boo jullee ba ci biir julli gi, julli gi yàqu, na nga koy defaree julli gu yàqu moom?
Bu yàqoo da ngay julliwaat, kenn du ko defar.
Julli ñu ngi koy defar bi bu yàqoogut. Waaw, bu fekkee dafa jamaj am lu ca damm, loolu la ñuy seet gan anami damm la damm, ñu seet nuñ koy jagalee. Waaye lu xas yàqu moom julliwaat rek moo fa sës. Wallahu alam.
Waaw, mu ne kii mu dafa laaj koo xam ne yaram dafa gànk daal, maanaam mokkut sangu janaaba ba man koo def ni ñu ko waxee, ndax bu sangoo ba yëpp yaramam tooy rek dana baaxam déet?
Waaw, sangu moom yaram bu tooy rek la. Farata yi mooy éey na raggu matale cër yi ak gaaw def ko ci wenn waxtu. Bu ne woon sa buux ci ndox mi, fu loxoom mën a jot rek, ak géej la, dex la, piscine la, mu dugg ci rek, fu loxoom mën a jot rek mu laal ko, te éey na ne dafay sangu farata, def ko ci wenn waxtu, su boobaa itam mu doy. Bu amee béréb yu mu munta laal da nga xam ne ndox du ko mën a tooyal. Loolu moo tax fuqaaw yi ne war na wax jabaram mu ñëw laalal ko foofu ci gannaaw gi mu tooy, wala jaamam bu jigéen jébéram muy taaraam. Bu loolu amut, na tooyal njàmp bi laal ko, wala tooyalu sagar, mooy wa naxwihi kal xabli wa tawkiili, noonu la ko faqul maghribi waxee, wallahu alam.
Ki mu ne dafa laaj maanaam ne ak jiital julli te waxtu wi jotut, maanaam ngay liggéey fekk waxtu wi jotut nga ne xaaral ma julli daal toog door dem, mu ne ndax loolu dana baax wala déet?
Julli moom ma ne su ko jiital te waxtu wi jotut, day nekk ñaari waxtu wu njëkk wi jot nga jiital wa ca des, waaye bu ca benn jotagut kenn mënu ko jiital. Wallahu alam.
Waaw, kii mu ne dafa am ñaari jabar ca Afrique, waaye moom mu ngi fii, waaye ñaari jabar la am nag. Waaye am na koo wax ne ko daal mën na koo wutal visa kenn ci jabar yooyu, muy laajte ndax xaaw bi la war a wutal wala séet kan la ci war a wutal.
Loolu moom yaakaar naa sharia duut moo ciy àtte. Xam nga sharia xamul seet, xamul ab aawo, jabar rek la xam. Léegi tukki, Yonent bi alayhi salaatu salaam mooy suñu royukaay. Ñetti tukki rek moo am. Tukki mu neex lool ci diine, ni ki aji màkk. Loola say soxna boo leen di yóbbu da ngay wantale ku bant bi daal mooy dem. Tukki mu am danger lool metti, ni ki xare dem jiyaar. Loola say soxna ngay wantale ku bant bi daal mooy dem, ndax nit mën naa dem des ca. Waaye bu duhut ñaari tukki yii, aji tukki ku ko neex ci soxnaam lay yóbbu. Loolu mooy sharia, wallahu alam.
Kon ñu del siwaat ci laaj yi nga xam ne moo fi wàcc fii balaa ñu yëkkati jotaay bi. Wax nañ leen ni Jim Gueye mu ngi fii, dana ci wax ay kàddu yu anglais incha Allah. Te suma suñ kilifa gii di Nijaay Maxtar Ka mu ngi fi, xëy na dana ci wax ay kàddu pour mbooloo mi jëriñoo ko, ñaanal leen. Kii nee na laaj bi dañ koy benn bennoo. Dafa njëkk a wax ne ndax dana wér ci nit muy takk téere jullit?
Loola day sama tontu so wari yewut. Bañ ma ko laajee, laajoon naa ko Cheikh Abdul Aziz bin Salah, ilimaani Madinatul Munawwara ci jamono jooja. La mu waxoon rek lay wax. Daf na fekkee la muy takk day alquran la, ab julit kenn sañu ko te tere mu takk téeréem. Mu ne waaye nag su boobaa bu mu dugg ak moom ci sobe, ndax loolu luñ ko aaye la. Buy geneen xërëm nag gu bokkut ak alquran, beneen mbir dañuy seet bu niroo xërëm wala di ko yóbbu ci bokkaale, mu ne loola duhul dagan. Loolu rek la ca waxoon, ay loolu rek lay nettali, wallahu alam.
Sakallahu xayran. Ñaareelu laajam bi nee na dafa gis ay aada ak ay royaat yoo xam ne ci population Sénégal dañ koy roy ci xanaa bu yàgg ci mbiram takk jabar, di tànn lenn. Am ci ñoo xam dañu dem ba gëm ne sant yi di takk jabar, ñu ne nangam la sant, ñu ne sant woowu day ci déwén la. Nee na loolu daal bëgg na nga tontu ko ci gàttal, ndax sant yooyu dañ koy topp ci takkam jabar wala.
Waaw.
Ba di gaafal sax sant yooyu nee na.
Yaakaaruma ci suñ culture, ci suñu aada ci Sénégal, duñu gaafal aw sant, waaye danañu gaafal aw xeet, maanaam xeet sàngam, ndax xeet woowu ñuy gaafal ñoom ñëpp santuñu wenn sant, sant wu nekk da cay nekk. Loola dana am ci suñ culture ak suñu aada.
Mosoon nañoo laaj suñu benn bàyyu daara ne ko loolu ñuy def ci takkum jabar, diw nawlew diw laag nangam nangam nangam, lu ci lislaam wax? Mu ne lislaam day xamul nawle lu mooy ci diine ak jikko. Waaye nag man de li ma koy digal mooy rabi àll bi yëpp rabi àll rek lañ tudd, waaye na bàyyi mbëtt yi ca mbëtt ya, bar ca bar ya, kéwél ca kéwél ya, su ko defee dana am jàmm, dana noppalu. Kon nag loolu rek la moom daal. Boo ñëwee ci mbir daal ñu ne sant sàngam dañ koo gaafal te bokkoo ci, ah, soo mënee am keneen demal rek, demal ca keneen kooku rek. Ndax itam lépp loo dugg am luñ ca wax, yaa ngay boole ragal ak i ñeme, lor ga mën naa ñëw ci yow. Soo amee na gëm Yàlla gu dëgër gu baax a baax, nga xam ne doo ca tiit doo ca ragal, kon sàmmali lislaam wax rek. Boo gërëmee jikko ak diine rek, loolu kooku dencaloo ca. Lii daal mooy diine, lale nag mooy aada, wallahu alam.
Waaw, mel na ni yóbbaale nga laajam bi moom bi ci topp sax mooy lan mooy jigéen ju baax pour ñu takk ko muy jabar, mu ne nga joxe melokaan yi sukura.
Jigéen ju baax de, yonent bi moo nu ko waxoon, nee na jigéen ju baax dafay am diine, am jikko ju rafet. Nee na boo ko digalee mu topp la, boo ko teree mu bàyyi, boo ko digalee mu topp la, soo fa nekkut mu wattu boppam te wattu sa alal. Nii de la ko yonent bi waxee woon, wallahu alam.
Kon mbokk bi dégg loolu. Beneen bi nee na fii day am na fi ñoo xam ne ci waxambaane yi nga doon waxtaanal, am na ñoo xam ne bu ñu duggee ci dëkk bi rek dañ fay jàpp lu ñuy tuddee ay girlfriend, mooy lu ñuy wax coro, dañ ko fay jàpp fii, waaye mag ñu dëng ñi dañ fay jàpp woon léegi. Nee na loolu loo ci wax daal, nee na loolu daal loolu di laay bi.
Loolu it mooy lan wala?
Mooy mag mu jigéen, mag mu jigéen.
Mooy loolu rek.
Waaw.
Waaw, moom de daanaka tontuwaale na ko, comme tuddee na ko mag mu dëng, loolu la kay tuddee na ko gune gu dëng, loolu rek la. Jigéen daal boo ko soxlaa da nga koy takk rek, boo ko takkee daal dagan na, boo ko takkanut moom noo ko mën a tuddee itam baaxul rek nag, wallahu alam.
Waaw, kii leetaram bi de dafa ñemee ñàkk a jàng, ndax yàgg naa fekkee conférence bi, ndax gannaaw bu mu defee dina yow ba noppi, nee na bindoon na fi daawu jéeg leetar ci conférence bi, njàng ma mat mii nag dafa bëgg ñu jàng ko ba mu mat. Nee na ay nit a ngi nii ñoo xam ne ñoo dëkk di mbooloo, bokk wenn làkk, di wenn xeet, bokk benn diine, am ñu jàng, am ñu jàngu dara dara dara. Léegi nag am na ñuy jiite ci seeni làmmiñ ci lu dul xam dara nag, dañ leen jiital waaye xamuñ dara. Nee na loolu loo leen digal?
Waaw, njiit moom bu fekkee ci àddina la, nit ki mën naa ñàkk xam diine, waaye njiit moom ci diine nit ki mënut a ñàkk xam diineem. Islaam du diine làmbatu, du diine topp selmaxa. Arab yi dégg nga li ñuy léeb: ama yaquudu basiran la aba lakumu qad dalla man kaanat al umyaanu tahdihi. Arab daf ne selmaxaa ngi di omat ay njaccaar, mu ne yéen daanaka aw saaga la, la aba lakum mooy ko amul bàyyi, nu ko wolof tuddee aw saaga la, yéen day nangam ak i nangam, mooy selmaxa buy jiite ay njaccaar. Mu ne torox na koo xam ne ku xamul aw yoon moo koy jiite. Kon bu fekkee ne ci mbiram àddina lañ ko jiital te mu xam loola, na ko jiite. Waaye diine ji diine jàng la, ku xamut doo ci jiite, wala koo jiite dana alku. Diine iqra la. Communication bi njëkk a wàcc ñëw ci yonent bi jógee malawul ala, gannaaw bu communication bi dogee diirab 500 at, lim njëkk a wax mooy iqra, jàngal. Ji diine dinay jàng la, ku jàngut doo ci jiite, wala koo jiite danga ko réeral. Kon nag ñoom ñi xam ne kii xamut ci wàllu diine, buñ ko jiital ci wàllu diine, su xamee àddina bu leen neexee jiital ko ci wàllu àddina, wallahu alam.
Beneen bi nee na mu ngi laaj aaya bi ci alquran la ci sunu borom jublu, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi ila axir aaya. Nee na ko dafa nga laaj ko bi foofu.
Waaw, daf ne ku dof ba pare bul dof ni moom rek, ndax bu amee ñu dof ba nga xam ne ñoom dañuy jaamu ay xëram, bul dikk di saaga seen yàlla yi, dañuy fayu saaga sa yàlla. Nit bu dofee bul def ni moom, loolu rek la bëgg a wax, wallahu alam.
Nee na ak itam lan mooy maandu, ak lan mooy ngor, ak lan mooy jëw, ak lan mooy tappale, ak lan mooy jëw ak tooñ ak lekk xaq, ak looy dénk ku nekk ak jikko yii, ak lan mooy dëkkin wu rafet.
Def ko benn benn. Lan mooy bu njëkk? Benn benn.
Lan mooy maandu?
Maando mooy sooy wax waxal ngir Yàlla, booy jëf jëfal ngir Yàlla, te bul tooñ, bul jëng jëm fenn ngir sa bakkan wala ngir keneen.
Nee na itam lan mooy ngor?
Ngor baat la boo xam ne li muy tekki moo di ak njub. Wolof bu ñu ne diw am na ngor wala gore na, mooy jub na, su mettee du saalit, su amee du bew, bu ñàkkee du ñàkki, bu barilee du réew. Loolu mooy ngor.
Nee na itam lan mooy jëw?
Jëw mooy wax sa mbokk lenn te fekk nekku fi, donte dëgg la.
Nee na lan mooy tappale?
Tappale mooy loo xam ne du noonu, nga fexe ba tappale ay wax ak i jëf yu duhut noonu, ndax ku fekkee hut ba nga koy tappale yaakaar ne lii ànd na tappaloo na. Tappale rek loolu la, baaxut.
Nee na itam ak lan mooy lekk xaq?
Lekk àq mooy tooñ rek, loo moomut nga lekk ko, alali jaambur nga lekk ko te borom gërëmut la te joxut la ko, bu boobaa lekk nga xàq.
Nee na lan ngay dénk ku yore jikko yi?
Ku yore jikko yi mooy na gaaw buddeeku ci lii, su ko defut buddeeyaale ak loolu mbugalam Yàlla nga koy xaar.
Nee na am na koo xam ne day dox di yàq ay diggante mbooloo yi, mbooloo jullit yi, rawatina ci ngir ci kër yi ak ci mbooloo yi. Nee na lii yëpp am na ñu koy def. Nee na loolu nan ngay wax ci ñoom?
Kooku rambaaj la ko sharia du tuddee, yonent bi nee na du dugg aljanna.
Jazakumullahu xayran. Ci gàttal loolu mooy laaj bi. Xanaa ñu jëm ci beneen laaj bi. Kii nee na moom dafa mel ni beneen conférence la bëgg nga commencé waat, ndax li mu wax nee na damaa bëgg nga fàttali ñu tuuti ci sàkka mooy asaka. Loolu moom conférence lay doon.
Asaka daal mooy loo am ren ba déwén rek mu nekk fi nga génnee ci asaka, téeméer bu nekk nga génne ci nangam. Waxtu mu ko bëgg a génnee, koñ bu mu nekk rek am na boroom xam-xam bu koy wax nu mu koy génnee. Loolu rek mooy asaka. Ñàkk gee def nag day ñàkkal barke alal, ñàkkal barke ay yëngatu yëngatu, ba alal ja mën naa sànku ci leneen ndem borom julit la. Def gi nag dana sakkanal alal, dana ko barkeel, yoola ngi ci topp ndigalal Yàlla la, te loolu mën na koo musal ci safara.
Jazakallahu xayran. Kii nee na mu ngi laaj ci lan la lislaam wax ci banque yi nga xam ne day indi intérêt di la ko yokkal ci sa alal ji. Nee na intérêt boobu ñu la ciy dollil dafa dagan wala dafa xaraam? Shukran.
Li gën a bëri ci ulamaaw yi dañoo wax ne dagan na. Li ko waral mooy banque bi dafay liggéey, sa alal ja nga fa bàyyi moom daf koy liggéeyee. Alal jaambur ku ko liggéeyee dara war na caa jógee ñeel ko, te banque bu ne day bind ne ku fi bàyyi sa alal ren ba déwén dana la ci tegal nangam. Loolu ñu ne ma ngi mel ni mudaaraba, moo tax aglabiyatu ulamaaw yi nangu nañ loolu. Boo demee nag ci charq, ñoom dañuy wax ne alal jooju riba la, dagganu te lekk, waaye ñoom sañ nañ ko wax ndax ñoom dañoo am beneen banque bu tudd banque islamique. Ñun nag amuñu ko, te xaalis bu baree denc ko ci kër wóoratul, foog nga jox ko banque, te banque islamique amut. Kon ñun dana dagan ci ñun ndax danoo loru, ndax amuñu beneen pexe. Bénéfice boobu ñu la tegalit nag nga ne doo ko jël, da nga koy bayee banque ba, loola nga def moo gën a bon, ndax banque ba nga ne riba la, la muy def daganut, yaa ngi koy yokk doole di ko bàyyee sa alal, te looloo gën a bon. Da nga ko waroon a jël sarf ko ci yenn wujuhul birri, may ci ko amul paas, dimbale ci ku ñàkk, jël lépp li nga xam ne tegal nañ la ko nga génnee ko sa alal, dimbale ko ñeneen ñi nga xam ne dañ ko soxlawoo, waaye tuddul azaka. Wallahu alam.
Jazakumullahu xayran. Kii nee na benn waaye gi nii ko xam ne day dajale ay julli rek, waaye nag amul benn ngant, mooy ko am jot la lool nag, waaye moom julli yi boole rek, boole rek julli, waaye nag amul benn ngant nag. Nee na looy wax ci kooku?
Ku sàggan ku bëri bàkkaar la.
Kon dégg ko, kon kooku dégg na ko. Kii nee na maa ngi laaj bu fekkee ne doomu aadama bi dafa yore janaaba, di sangu janaaba, dugg ci lu mel ni mbalka. Léegi muy sangu nag, ndox mi di sotteeku ci suuf, waaye ndox mi yéex naa dem ba xam na ndox mi, xëy na ndox mi léegi yéeg na ciy tànkam. Ndax ndox moomu mu sangu te demut, ndax dana yàq sangu li wala du ko yàq?
Jazakumullahu xayran.
Dafay wutaat ndox mu sew set wecc lee ngi yaram wi yëpp ci bitti, noonu lay def.
Kon ñun ñëpp ñoo ko dégg loolu, jazakumullahu xayran. Bu fekkee am na lëmin, bu fekkee yaa ngi yore yeneen laaj, kon nga yëkkati.
Tijaan, waaw, Tijaan.
Sëñ Tijaan.
Mu ne ci xaadatu sëriya. Waaw, kii mooy dafa laaj yi nga xam ne
Koo xam ne nekkul jullit kay, la muy am moom ci boppam nekkul jullit, kon ak dagan du yéeg alalam ak xaraam du ci yéeg, xanaa ci diineem wala ci aadaam, waaye du ci lislaam.
Jeex na, jeex na, def na fi benn laaj. Waaw, kii nee na daf lay laaj moom itam waa joo xam ne dafa nekk fii, Yàlla dem mu takk jabar, waaye nag jabar ji gannaawam lañ ko ko takkal. Nee na kooku ndax su fekkee ne faatu am na gannaaw, ndax jabar jooju day tënj?
Waaw, bu fekkee dañ ko ko takkal mu dégg takk gi, nangu takk gi, kon takkal nañ ko jabar. Su faatu amee nag, donte tëddaguñ gisante guñu itam, Xalil daf ne almawtu këddu xooli, mu ngi mel ni lépp am na rek, kooku jabar rek la, mu ngi jabar yépp yem. Wallahu alam. Day tend Oustaz Muxtaar Ka day tënj, day donn.
Waaw, nee
Dañ koy jox canamit.
Dañ koy jox canam itam. Kon mbokk mi dégg loolu.
Almawtu këddu xool.
Laaj bi mujj ci sama loxo mooy kii mu ne dafay laaj koo xam ne nii dafa ñëw fii yàgg fi lool bañ yaakaar ne léegi mu ñibbi, mu far mujj rek takk fii, dama yore jabar ba jabar la bàyyi woon Afrique, ñëw yàgg fi lool, ñu yaakaar ne ñibbi, mu far wëlbati ko takk fii. Nee na loolu lan la ci sariya wax?
Ah, yàgg gi day mbir la, takk jabar gi di meneen mbir la. Yàgg gi daal, su mënee ñibbi daal na dem, ndax kale ngay loru. Takk gi jabar nag sharia du ko ko aaye, ndax góor sañ naa takk jabar feeg romb wut ñeent. Wallahu alam.
Kon mel na ni conférence bi léegi mu noppi incha allah. Xanaa dañuy jox kilifa gi di waaw, def na benn déclaration incha allah. Waaye balaa ñu koy déclaré, mbokk yi ñu di leen sàkku ci yéen ñëpp, kenn ku ne lu man ak lu mu manul sax na ci jéem. Li may wax mooy lu jëm ci xam ngeen ne toog rek ñu waxal la benn arab ci xam-xam, doomu aadama mënu ko fay ki nga xam ne moo la koy waxal, waaye day nekk delloo jukkal lay doon. Nañuy jéem a jogaat yi jëlaat mbuus yi, gars yi defaat ci dara ngir Yàlla. Loolu Yàllaa tax ñu koy def maanaam. Dana defal déclaration boobu.
Ñaari laaj yi des ci sama loxo, benn bi leeraayam melul noonu, waaye mu ne kii benn góor la boo xam ne daf fi nekk ak jabaram ci biir société bii nga boo xam ne jigéen ñi am nañ fi seen wàll lool, ba dañuy nekk presque lu mel ni jëkkër wala patron kër gi sax. Góor gi nag moom mu ngi am xaalis, waaye jabar ji mu ngi ca kër ga. Dama xamul nag fan la jabar ji jógee, Afrique wala fii la ko takkee, waaye mu ngi def daal li nga xam ne moom la war a def ci kër ga. Te it dafa am ay wayjur ak ay doom. Muy laajte ndax jabar jooju moom daf ko war a
Waxal nit ñi ñu xaar ba ñaan ñu door a dem.
Salaire saar di ko fay weer wu dee wala semaine bu dee, ndax mu nga toog ci kër te liggéeyu daal. Moom day laajte lan la ci war a def ci li mu déggee ci question bi, parce que leerul lool.
Jabar ji moom salaire du ko ca war, waaye dund ak koddaay ak dëkkal moo ko cay war.
Ak su mënee demit mu dem dëkkoo, loolu moo ko cay war.
Beneen laaj bi mu ne day laaj kii benn waay la boo xam ne bi muy dund dafa yoroon bor yu bari ak banque, dafa yoroon banque daal bor bu rëy a rëy. Yàlla def na mu faatu, mais ñi nga xam ne ñoom la bàyyi muy ay mbokkam mu ñu fay bor boobu. Léegi lan la ci islam di wax ci borom boobu?
Bor daal atteem lislaam ak aada yëpp ñoo ci yem. Atteem daal moo di fay rek. Képp koo xam ne am nga bor demal àqira te kenn gàddul la ko, dañ lay mbugal ngir loola. Loolu moo tax yonent bi bu nit taxawaal, bu ñu tegal nit ci kanam war koy jullee, day laaj ndax am na bor. Suñ ne am na bor, mu ne julli leen seenam niw, bàyyi leen ko, ndax ko moom ku mu jullee ñu baal ko, jéggal ko, te bor moom xàqu jàmbur la, mënu koo far, daf leen koy bàyyee demu yoonam. Bi mu jógee xareb Xaybar nag, ba Yàlla jox ko li mu ko tuddee maxaanima katira taaxudunaha, ba nga xam ne màng yu bari ñëw na ci moom nag, mu daal di ne man taraka maalan fa li warasatihi wa man taraka kallan fa ilayya. Ku bàyyi alal na la say mbokk donn, ku bàyyi ay bor ak i coono na ñëw ci man, man ma fay ko ci li ma Yàlla jox. Atte bor daal ak fay rek, noonu la ci Yonent bi daan rëdd, wallahu alam. Su fekkee ne ku aji ren bu déwénee du aji, keneen ay jël te dana natt, dana teg, dagan na. Dañoo lebal kenn rek, ñu ci des nar koo fay. Bu fekkee du boobu nag, waaw, leeral ko Cheikh Amadou Bamba.
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañuy yónnee xaalis mu ne. Léegi dañuy wax ne ku yónnee temps ci ñoom wala.